Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Dose na nga ma wax.
Xale sell la.
Dose laa defar.
Tiens. Jabar neex na nag.
Wooy.
Te xam nga li ci neex mooy, ah. Léegi da ngay defar dose bi, doo ma laaj sucre, doo ma laaj dara, da ngay ñëw defar dosé ko ba mu yem.
Léppay tolloo. Ah, nit ki nag ma xam nga boobu miinu ma la woon, xaw ma say kii ak yooyu noonu, waaye léegi danga may xool sax ma xam li ma la wax, nga xam li ma la wax. Da ngay dem bureau nii.
Ah, mais tey nga ma ba 10 heures tamit. Ah, ay ma dem rek.
Voilà.
Waaw.
Yow bureau xale yi doo jékki-jékki rek ñu lay commencé def ay yeux doux, xam nga xale jigéen yooyu la ñuy def te réew dama la xam. Laa yow ba ñuy dalee génn ñaata copine nga ma trompé, ñaata yoon laa la jàpp ak gel, te yow da nga bëgg lu xees, xaw ma lu noo def ba takk teint noir, mais laay heure boo ma trompé jigéen bu xees nga ma trompé.
Waaw, nga xam ne nag lu ñuul laa bëgg, moo tax ma takk ko.
Ah waaye soo bëggee lu ñuul tey muccaatu ci ñu xees ni nag pour la.
Est-ce que takk naa ñu xees ni?
Ah mais nag bokk ak yow ñu xees ni tamit neexuma.
Bon, xam nga da nga bëgg wax rek tamit bëgg détail, xam nga ni fii yaa fi ne. Ah waaye kañ laa lay bokkal tamit.
Yii leen moom de dinaa la ko wax, sellal bi moom comme que Yàlla suñu borom moo ko bëgg. Julli, woor, sellal, sol yére yu yiw, toppatoo sa jëkkër, loolu mën naa ko.
Yow Amadou, dangay daga sa cal calal ngal bi, ah, sa jinax bi wala dafa wér ah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ça va?
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Yow yaay Saw?
Waa.
Yow yaay Saw?
Waa.
Ah kay, waxoon nañ ma ko.
Man la Saw.
Neewoon nañ ma.
Waa.
Lu ma la wër wër su ma ñëwee ci bureau bi dinaa ko xam.
Ku la wax loolu de xam na ma.
Ku la miin moo la ma tegtal bureau bi. Ku la miin nag.
Ku ma xam kay. Ku ma xam kay. Ku ma xam kay.
Na nga def?
Ça va, na nga def?
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Naka affaire yi?
Tey Saw.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Saay saay de. Yow. Ah, doo nit.
Miinel ñëwagul nag ba nga may wax saay saay.
Ah yow sama waay nga, xam naa la, xam naa la. Mais yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ari yow yaay naka kan yow?
Man la ndijaayu Rama.
Subhanallah koy.
Subhanallah kay.
Doo jàlla boo foyee ngay laajte foofu, bu dee keneen ngay soxla foofu.
Saw yow
Saw yi bari nañ de, Saw bari na fii, am na Demba Sow, am na Paate Sow, am na Amadou Sow, am na ku nekk Sow am na.
Waaye Saw bi laa soxla, yow Saw. Yow Saw.
Man.
Yow.
Léegi man ngay soxla.
Yow mii.
Man sama were tur xamuloo ko.
Dégg nga yow la, yow yaay Saw nga ma sama vrai tur. Fii benn Saw moom lañ validé ci àdduna bi muy yow.
Man maay Kaaw Bayal Ibrahima Sow.
Xanaa du yow?
Waaw.
Du loolu leer na. Li nga wax ni du mooy sa tur.
Waaw.
Yow laay seet.
Leneen li ci des mooy yow ma lay gis ngay doxaan nag di yooyu moom sellal bi eggul foofu. Ndax boobaa may raw tigresse. Xam nga mala yëpp jigéen a ci gën a soxor. Xam nga loolu. Boobaa may raw mala bu jigéen.
Noo may def?
Yow ñaanal Yàlla rek loolu bañ a am ba ngay laaj boo may def.
Mais xale buy sellal.
Waaw.
Day sell. Day dal.
Dama dal ni.
Du bëri histoire. Du xuloo. Du xeex. Lu ñëw da koy régler.
Sama yëf nga.
Selon ni mu sell da koy régler sellalement.
Yow li ngay wax ni yow looy kii?
Non, parce que Anticiper wu ma de.
looy anticiper? Lan ngay anticiper?
Parce que boobu ba tey Ku may doxaan.
Kon yow yaa ngi doxaan. Yaa ngi doxaan kon sa xale jigéen ñi nekk biir bureau xanaa?
Aw ma seen jot sax. Kan lay doxaan?
Café wu ma ko sax.
Man kenn woowu ma.
Sama lekk nga de, na la leer nag.
Na rees ak jàmm.
Waaw.
Tey.
Kay comme que nag na rees ak jàmm boobu. Instant yi nag jot na nag. Boobu ba léegi ñu ngi seetu, def nañ lu ñu saf, karole nañ fu ne, fomp nañ karo yi, ba léegi sama tànk damagut. Damaa bëgg a tarxiis nag. Tarxiis 9 mois. Sama tànk bi soog a wér. Bébé laa bëgg.
Mu ne?
Bébé.
Waaw.
Am bébé bu góor wala bu jigéen bu ñëw rek baax na. Ma xam may xool sama bébé bi di ko woyal.
Ki day waxaatal bébé laa bëgg.
Man.
Waaw.
Allez-y, léegi lay mooy xew.
Rama nag démb yëngu na. Dox na daw gauche droite caa fii wàcc fii dellu dellu si. Ma dal ci kawam attaqué ko.
Waaw.
Ni ko lan la waxul ma attaqué ko dama ko dóor ba sës ko ci miir bi mu door maa wax dama ëmb. Mayu ma ko jàmm ma foncé ak moom.
Waaw.
Ma foncé ak moom.
Waaw.
Ndax de yaa ko ëmbal.
Man may ëmbal ko.
Déglu ma ci lu gën a rafet damaa ñëwoon laax laa an si la góor sax daanu laaxaat si mais donc comme man paawu kooba laa yi ma ñor bariwut dara safuma ma ni la nga wax ma lu leer.
Yow kooba jinjeer nga.
Boo ci jël ma jël Dakar rek man ren nag tolog yëpp boobu laa dama ne nga wax ma lu leer.
Rama moo la wax man dama ko tëf.
Mais kon man xam naa ni bànni nga yaa ko tëf. Moom leeral na ma ne yaa ko tëf parce que yóbbu naa ko hôpital ñu def analyse yi def dialyse bi lépp normal ma xam ne yaa ko ëmbal.
Yow yéen yow da nga may jaay affaire paaw kacapa nga may jéem a jaay.
Jaay.
Yow man ni ma la gisee laa xam ne affaire bandi yow bandi bu mag mooy nekk yow.
Waaw ba nga xamee ni bandi nga nga war a tey nag ndax munoo ëmbal doomi jàmbur ba pare bu ko bañ.
Hey man Rama ëmbalu ma ko 3 minutes 35 secondes rek laay def si moom loolu ëmbalu ko.
3 minutes 35 secondes da nga koo xeeb yow. Loolu effet minière yi nekk yow da ngaa xam nu mu toll nga ni da nga koo xeeb jàpp doomu jàmbur 3 minutes 3 minutes tàng jër mën naa rey nit nga ma tey.
Waaye ku la wax dafa tànga 3 minutes yi ma dafa
xam naa la saw nga sant sa deret dafa tàng doo leen def nànk xam naa leen saw ngeen sant da ngeen a yàqatu ci mbir mi. Eh daa xoolal bu ma fonto waaye yow tamit bu ma fonto de.
Xam nga lan la, xam nga lan la, du ngeen def seen plan ngeen ni may complot ngeen dem jëli Rama ngeen dem hôpital yéen daal bu ngeen bàyyee seen doom si àll bi ba ñu tof ko si àll bi def lu ko neex ngeen ñëw xool pa bu sagaree comme man ak sama zaar ngeen bugguma jiñ affaire yi loolu ngeen bugg a def.
Yow da ngaa jàpp ni da ngaa màgget waaye yow loo màgget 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 da ngay fonctionner xam naa genre gi race gi race nit ñu njëkk ña la.
Bébé laa bëgg.
Bi ngay xëy bébé laa bëgg neex na de. Non da nga koy am.
Imagine toi rek yow sa deret ma di ko sentir sama yaram mu judd rek def la copie conforme ci loolu du ma mu attanu ma ko dama ko bëgg. Dimbali ma.
Ki ne da ngaa féroce.
Te xoolal dama koy def.
Mu ne.
Chaque 9 mois 10 mois ma ëmb wasin nga tudd ñu tegaat nee ëmbaat wasin maanaam daal li charia wax amul planning amul dara man daal nañu karole may ëmb di wasin loolu neexut jur kër gi ba mu fees yokk xeetu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah man diine gi faaw ma def ci sama mission ndax li ma commencé li fekkee Yàlla loolu baalu ma ko xam nga su ma dee mën naa dem joxal na ma bàyyi may baalu àq nag suñu borom nag di def li mu bëgg nag.
Mais julleek woor ak jaamu Yàlla aussi baalu àq Yàlla la de mais boo naree jël di.
Maay ëmb wala yaay ëmb?
Déedéet yaay ëmb waaye maay joxe.
Waaw mais mënoo.
Mën naa kay.
Laa daa mel na nga teel a démissionné.
Non démissionné wu ma de. Ki ne affaire bi du ceeb ah lu muy tey maa ngi mat sëkk nag.
Ah waaw mi ngi mat sëkk.
Mi ngi mat sëkk na leer.
Li ngay Yaa ngi Lac de Guiers de.
bul yàq sama de ah déedéet. Non Lac Lac de Guiers ma.
yaa ngi Lac de Guiers. Def ko De Balla Gaye nag nga war a def nag.
munoo dëkk ci Balla Gaye. Ah Balla léegi mi ngi jëm mag day rek gisoo buy combat. Dafa jël coup reculé taxaw.
Mais su jëlee coup reculé taxaw day terrassé.
Waaw.
Day terrassé.
Man noonu laay def de.
Lan ngay def?
Damay reculer.
Mais des fois Des fois Des fois match nul lay doon, da ngay rasu ba génn saako yi.
dem liggéey wàcc ba ñëw. ñëw.
Guddi gi xanaa maa yooyu bokk fi, da ngay rasu ba di dem ci ginnaaw armoire bi. Nga xam ne fan yii nga ma ko jënd.
Waaw, dama ni ku bëgg a jur li nga bëgg yow, chaque 9 mois faaw ngay rasu di récupérer, di nelaw, di entraîner, di daw, di lekk yàpp.
Waaw.
Di naan meew.
Mais del dem ci kii yi dunyee kër kii, kër Issa, kër Issa la xaw ma.
Kër Seyib.
Kër Seyib.
Waaw.
Waaw, ci kàmb yooyu des fa dem di entraîner laay, te dama lay defal ay jinjeer ak yooyu dee ko naan.
Maa ngi koy.
Yow raasu nit ñu njëkk ña nga, waaye nag leen laa lay xamal.
Waaw.
Comme bañ nga.
Waaw.
Damay dem ak yow ci police.
Bañu ma, man bañu ma de.
Police laa la yóbbu.
Dama ménopause.
Déedéet, police laa lay yóbbu.
Man dama ménopause.
Te su ma demee police D'accord, nangu naa da ngaa mën a, waaye dama naan leen ah da ko violé force la.
Man mënuma jur doom, dama ménopause. Kan may violé?
Lan la?
Na nga def.
Eh, dara sasa ñaar yuy waxtaan. Di ngay jàpp sa njàmbur.
Danga ko xam.
Kii ñoo bokk benn kër.
Waaw, loolu koy jaru ngay nëbb mbir mi doxu ci gëléem la tout tard day jóg kaw.
Loolu lan la? Lu xew?
Sama jarbaat la biiral.
Ëmbal.
Sama jarbaat la ëmbal bu koo bañ.
Kooku nu mu tudd?
Rama.
Ay.
Ñu jox ma tegtal yi leer, ma topp ko ba fii muy toog di wax ak moom muy dof doflu.
Dafa juum.
Police laa jëm ak moom bu koy juum.
Yow ëmbal bi leer na la.
Maa ko yóbbu hôpital, ñu def autopsie yi, lépp génn, ma man la moom la ngay man la moom.
Léegi xam nga lu ma lay ñaan.
Waaw.
Kii maag moom a bokk benn kër. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Cas bi nii mu demee nga expliquer ma lépp, baal ma gérer ko. Xam nga nooy def? Defal ma fii numéro bi.
Ban numéro ngay jël yow?
Oui, ma defal fii sa Defal cas bi daal, bàyyi ko sama loxo.
Ban numéro ngay jël?
Naa ko gérer.
Numéro bi kaate kaate la, kaate kaate la.
Waaw, ah, merci, bii la.
Waaw.
Mooy sa numéro.
Waaw, def ko appel bala muy
Waaw, na nga fexe, wuy ma. Na nga fexe ba téye ko rek.
Waaw.
Waaw, téye ko, fu ma la woowee jot la.
Wuy ma nag, du lu ndaw de li ma lay wax nii.
Yow toogal may laa xam si.
Parce que man maay kilifa xale bi.
Léegi demal, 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 yow na la sa naqa dëddu.
Sasa.
Yow kay maa ngi nii.
Eh.
Tal sama xon fële.
Eh.
Ñappal sama Nay nay métti.
Bu yeggee foofu day métti ci yow de. Ah, ne leen ngay.
Yow kay demal.
Du yaa ngi wax di gàngat, du muy gàngat. Du ma rusul woon kii. Nday yaay nga wax dinaa fayu.
Demal, demal, demal.
Daa lu may xool rek.
Ngay kacapa bu.
Ay yow kacapango. Di nga xam ne yow kooba laa, du ma kooba bu ndaw. Ñi ngay sant saw.
Sasa,
Ah.
Yow sawekat nga yow.
Oui, sama.
Yow eh sasa.
Sawekat nga, boo xam ne yuuxu la waa koñ bi, sawekat nga.
Yow waxoo dëgg yow.
Yow saw boy.
Waxoo dëgg yow.
Sawekat bi.
Da ngay fen. Ay ay duy sa sikkim bu ngand bi di mel ni.
Waaw, dee ko naan nag, loolu baax na.
Yow yaa dul doyal.
Léegi deux battants armoire yi nga ma kii woon ne xam da ngay ubbi rek dugg yow, pour loolu la woon, pour dina bëtu.
Fan laa dugg? Xanaa fauteuil yee kon fauteuil yee ma la wutal yu bees yeeg pour noonu la tamit.
Kontaan naa, mais sagal nga ma samay kanam.
Ah, maa ngi def li ma mën de, maa ngi lay dëkkal di la dëkkoo. Da ngaa ëppal nag, da ngay mel ni xale bu lekk tàngal, lekk bonbon, lekk mbiskit, lekk singom. Da ngay dal ki ne dalal balaa ngay fot. Maa ngi liggéey.
Comme que yaa la yow li ñu doon def noonu, loolu lune de miel la woon de une fois wala deux fois par jour. Léegi nag soo bëggee bébé, da ngay def formation accélérée 4 ba 5 fois par jour. Yoo xanaa jàngoo loolu économie familiale, Ecofam jàngal nañ la lool de. Bébé du noonu lañ koy liggéeyee de, bébé dafa jafee am. Yaa ngi dégg? Te nag man bëgguma bébé bu nooy la, ay bébé yu ñëw prématuré noonu, loolu liggéey bu bon moo koy joxe. Da ngay def bébé, ah, bébé bu mu day dëgër moom. Léegi yow garaaw dinaa defal emploi du temps, tafal la ko ci buntu kër gi. Ah, buntu kër gi nag day fàngaaral ci buntu néeg bi rek, soo duggee rek, wala tee ma ko def ci buntu douche bi. Waaw, parce que te nit ñi ñu fi dugg day bëri. Léegi danaa la ko tafal ci buntu douche bi laa yaay noonu di ma dégg. Heure boo duggee rek di nga ne ah, lundi de 8 heures à 9 heures et demie ma bàyyi la nga dem. De 15 heures soo ñëwee pause ba 15 heures 45 baax na, ba 16 heures baax na. Ngoon gi 19 heures, 19 heures ba 19 heures 50. Léegi ba suñu reeree ba pare, suñu reeree ba pare 21 heures, 22 heures teel a tëdd. Après nag guddi gi am na couchant 3 heures du matin ba 5 heures nga jóg julli. Ah, liggéey day mot liggéey.
Boy go naan kat sangara bi nga doon yow, naan kat sangara nga yow, yow naan kat sangara nga yow.
Yow Man nee naa demal, naa ko gérer.
Yow naan kat sangara nga yow. Waxoo dëgg yow.
Xale bu ndaw la tiim saw.
Waaye waxoo dëgg, da ngay fen.
Demal.
Yow tappal, yow yaa saw sa tubay bi.
Demal.
Waaye fen sa taat bu ndaw bii ngay melax melax nii.
Ay waay waay, lii de ku ma ko xoon man ma weddi ko man Sacha.
Sasa man nekkuloo suma bàjjan de. Ba ngay dem day wax day laax laax ngente bi looy laax. Lan ngay laax ngente?
Man ma nekk sa bàjjan sax moo gën a sedd ma dem ca biir kër ga wutal la fa yeneen bàjjan.
Léegi looy xalaat yow Sasa?
Li ma xalaat.
Ah.
Loo bëgg a wax?
Dem ca biir kër ga.
Waaw.
Taaj Laay Sow.
Waaw.
Taaj Ndey Njaay ak Fatou Kiné. Wax leen lii.
Ci lan?
Lii sa biiral bi.
Man dama ménopause.
Yow paa bu toll ne yow ngay biiral.
Man dama ménopause.
Da ngaa ménopause.
Yow man dama, man mënuma ëmbal di.
Yow di kii lim la wax fii yëpp.
Xanaa xamuloo?
Fee laa toll di leen dégg.
Sa yow xamuloo?
Wala ci taatu garab gi laa toog di leen déglu.
Mooy yow may ma, yow naan kat sangara bii ngay wax. Dangaa man dama ménopause. Xoola, xoola, man dama ménopause.
Moo um de man.
Xoola, dama ménopause. Mooy yow bàyyi ma lii di mel ni pour sandel dafa mun
Waaye yow kaa yow sa lii di, sa lii ne nàpp nii sax lan la mën?
Moo laa lay wax, dama ménopause. Ngay bëgguma jiñal.
Waa noo def ba ëmbal ko?
Ah, dama ko ëmbal.
Yow baa du sa bureau bi nga ko ëmbalee?
Ah, maa fan laa koy ëmbale?
Du ca kër ga de, kër ga moom du ko.
Ëmbal ma ko.
Waa kaaw noo def ba biiral Ay waay, waa koñ bi kaa leen xool.
Sa dimbali ma waxi ëmbal.
Kaaw de.
Sa.
Wuy ma, dama doon dem seeti Ndey Awa waaye damay wàññeeku. Wala sax xaaral ma taxaw fee sànni li may sànni Ndey Awa ñëw wàññeeku. Kaa leen déglu.
Yow de boo xefee da ngay dellu Jallo laay woo mu fekk ñëppaat sa xon si gris bi.
Kaaw da ngaa biir.
Bu nokkoon nañ la si gris bi, dinañu ñëppaat sa xon si gris bi.
Kaaw da ngaa biir.
Lekkakatu millions yi.
Kaa leen déglu, kaa leen déglu.
Waa koñ bi dama ménopause. Waa koñ bi yoo, loo wax ma wax ko. Loo wax ma wax ko. Loo wax ma wax ko, dama ménopause.
Yaa ngi xalaat bu baax.
Ci la?
Ah, sa décision bi nga bëgg a jël, xalaat nga bu baax. Xam nga sëy yow sax mën nga cee dugg du benn fan du ñaari fan. Su ambiance bi jeexee, xew mi jeex, lépp jeex, ñëpp dañuy dem bàyyi la ak ki nga tànn. Yéen ñaar yéenay bokk benn néeg. Nga war a supporter ay humeur am, supporter ay caprice am, supporter ay défaut am ak ay qualité am. Nga xam ne soo ko bëggul nag, foofu ngay xam ne carrément kii su ma ko bëggul duma mën a yàgg ak moom. Te nag sëy tas sax kenn bañu ko, mais nga dugg ci te Yàlla tax te mbëggeel tax, soo ca génnee sax danga naan Yàllaa ko tuddoon. Mais rek xaaral ma dugg nii rek pour la def lu ma saf, su ma paree génnaati nit ñi di la konteel ay sëy moom, xam nga ne doxul.
Yow dangaa neex. Man defe nga dinaa jékki-jékki rek dugg ci sëy te ma jaaroon ci.
Dafa mel ni Da nga mel ni kuñ doon dóor.
Ah, mooy de. Sama bureau bii lañu ma yoole fële.
Waaw, c'est que am na lu xew.
Yoole yoole lañu def.
Dafa mel ni dañu doon dóor de.
Yoole yoole lañu ma def si bureau bi.
Koo doon xeexal?
Xeexuma ak kenn waaye Abalaay.
Waaw.
Abalaay caaf xam na de, tege dege yàqu maa fi dootul neex.
Kaaw, chaque jour caaf xam. Yow moom chaque jour caaf xam, xanaa xamati kañ. Lu xew?
Abalaay.
Lu xamati loo di caaf?
Abalaay. Abalaay, tu es mon ami nag. Fii laay xoolee nag. Ndax Abalaay, tu es vrai ami de Kaaw wala tu n'es pas le vrai ami de Kaaw. Abalaay.
Kaaw, li ngay xool kenn newul fële.
Tulaay laay wax. Ëmbal bi.
Waaw.
Sell na de.
Tulaay.
Waaw, Tulaay.
Kon alhamdulilah, nangu nga ne yaa ko ëmbal.
Déedéet, 3 minutes lay def 35 secondes. Loolu ëmbal ma ko. Wax naa la defal test familial sax bu la neexee. Defal test familial. Xam nga dafa am benn paa bu ñëw mu ni ndijaayam la.
Waaw.
Sulaar la muy ndurool sax.
Waaw.
Mu ñëw ne ma, maay ndijaay Tulaay. Yóbbu nañ ko hôpital, def nañ ko test familial.
Waaw.
Nee nañ yow yaay ëmbal ko.
Waaw.
Ci jamonoy sëy, ba sëy di jar 100 francs laa sëy de, bu ko fàtte. Mu metti woon loolu, mu muñ ba ma sësee laa ci génn. Li tax nag ma toog ba heure bi xalaataat ne dama ci dugg, xam naa sama bopp bu baax. Ndax dofuma dina jàpp ma di dugg naa damay génnaat, loolu ñaanuma ko Yàlla. Xool na xool ko xoolaat ko moo tax ma nangu. Loolu kese la.
Waaw, kon baax na. Man damaa xam ne bëggoo Kaaw rek.
Kan moo bëggul Kaaw?
Ndeye Ndiaye, xamante nañ. Yow du maa yow du tey.
Waaye
xam naa koo bëgg ak koo bëggul.
Dama lay laaj, yow dangaa toog sama xol.
Xam nga loolu dugal ci lii. Ñaaw la ak maa tey.
Waaye yow kan laay ñaawal? Dafa am Kaaw ku fi nekk ku mu war a mën a ñaawal, ñaawal ma kenn. Sama xol laa, man sama xol laa topp. Moo jubal ma topp ci moom. Damaa bëgg Kaaw, mu bëgg ma. Jeex na tàkk, loolu fi indi ay ñaawle. Dama ko bëgg Fatou Kiné te incha Allah ñaanal leen ma ma sëy ak moom. Loolu rek laa leen di ñaan.
Sa loolu naqariwuma de.
Waaw.
Loolu amul problème. Bu doon man ak moom rek, dañu koy, dama koy gérer, xam naa. Ah? Kon Sacha moo jaar foofu.
Sacha man?
Sacha.
Men.
Waaw.
Waaw.
Sacha bi mu jaaree foofu, mu fekk ñu ñuy wax man ak waa ji. Wax bi xaw a sori tuuti, Sacha ne ko léegi, ça va, bugg a xam rek.
Waaye kono Yàlla def na xam na, ndax waa ji nee na ko, expliqué na ko, ne ko dama ëmbalee tullaay, def nangam, nangam, nangam. Mu ne ko kii, mu ne ko waaw, mu ne ko léegi jox ma sa numéro. Waa ji jox ko 77 77 93, di ngeen nen kanaar ñaar. Mu def ko si pochette am, denc ko. Fen bi mu ngi ci pochette bi. Te boo jàppul si loolu Abalaay, sama diggante ak Abalaay ak Ndeye Ndiaye, validé nañ ko boo pare. Ndeye Ndiaye validé na ko boo pare, man ak moom jeex na, sëy rek mooy des. Abalaay nag, fii nga nekk nag, ndam demul, ndam dikkul, may dem si àll bi. Abalaay, fii laa lay xame tigi, tigi, tigi. Abalaay, sama diggante ay Ndeye Ndiaye, su amul jàppal ne man dinaa nekk troisième personne bu tal boppam fii Sénégal. Am na doo may nekk troisième personne bi tal boppam Sénégal. Wax naa la ko nag. Sasa dugg na si biir kër bi rek, buy tiri pochette bi rek, fen bi di génn. Maa la ko wax. Wax naa la ko nag.
Waaw, Kaaw, Ndeye Ndiaye jar na lii. Kaaw, Kaaw, Ndeye Ndiaye jar na lii.
Du ma jooy sax ndax góor laa mat bi la.
Man kay du question ñaan leen ma sëy ak moom, man dama lay laaj rek balaa nga cee dugg du génnaat ci naan non, su ma yëgoon lii, su ma yëgoon laa.
Xam naa ne ci mbiru lii ngay xool man. Lii nga moo tax nga yërëm man.
Kii xam na la jëlee téléphone 800 000 kay yor na lu ma yore.
Waaw, moom laa la wax. Bu yoru woon sax dama koy sëyal. Ndax sëy du alal te du taar. Yaa ngi may dégg? Dama ko bëgg te Yàlla tax, bëgg na ma te dama koy sëyal ba mu neex. Nit nag ni mu mel, yaay tax ba mu changé. Kaaw, il faut mu am jabar, soxna bu mel ni man, ku ko teg ci heure rek ak ndax mu nii mu changé ko. Du yaa ngi ni so laay sow mi soppi woo ko, moom it soppiwu la. Am nga loo def ci moom, am na lu mu def ci yow. Man nag Kaaw damaa bëgg def ci moom dara ba mu soppeeku, dem ni liggéey ni moroomam di indi yor fameem. Loolu laa bëgg. Incha Allahu rabbi dina ko def.
Incha Allah. Non, dama waxoon naa waxtaan ak yow rek. Ndax suba laay bañ nga ne ah Fatou Kiné gis nga ma ma dugg te waxoo ma dara.
Non, jaru ko, suba du ci am ndax man dofuma, jërëjëf, magum jëmm laa. Ah, Yàlla baax na. Ñaanal leen ba rek dina baax. Damaa bëgg Kaaw mu bëgg ma.
Man de fi ma doon dem sax ma ne la mujj maa egg, taw bee ma dàq. Yaa yéen a ngi taxaw
fii. Fen. Waxoo dëgg. Moo fen kay moo la def retour.
Si Ablaye.
Bugg a fen dong.
Tey sama ngoon neex na. Bàyyi yéen, yéen a ngi xappi.
Chacha, loo neexal dëkk bi?
Dëkk bi. Dëkk bi daa xëy rek neex. Man daa sama génn ngoon gi réccu ma ci dara.
Loo dégg?
Dara. Man mii.
Daa am lu ñu la wax.
Ah, laajal Kaaw.
Non, man duma laaj Kaaw, yow laay laaj.
Laajal Kaaw.
Lan la, lu xew?
Ablaye, man de xam nga man taamu ma di wax ak yow di taxaw. Li xew boo ko bëggee xam fekk ma ci kaw.
Ah, xoolal, lu nekk laay d'accord nag. Lu nekk ba mu mun na dugg. Kono pochette bi bu koy tijji rek fen bi di
Ah, sama pochette bii. Sama pochette bii.
Chacha. Chacha, lu nekk ci pochette bi?
Sama téléphone.
Boobu nag laay wax, bu koy taal fen bii di génn. Li muy bugg a wax si biir pochette bi lay nag.
Chacha.
Waa koñ bi kaay leen xool.
Oui ma, fii lu ñu xool amu fi.
Ah.
Chacha. Kii sa nawle la, ci kër gi la dëkk.
Nawle?
Non, déglu rek. Fii dara amu fi. Dara xew fi lu ñuy xool. Am na fu ñu jaaroon nag man ak yow te bëgguma ñu jaaraat fa.
Yow laay nag, laay nag, laay nag, yaa ngi bëgg a doon naaféq de.
Non, naaféquma.
Yow laay, maag yow ñoo bokk.
Lan lañ bokk?
Kii bokkook moom dara.
Waxoo dëgg.
Yow bu jàppale dee am, man mii ngay jàppale.
Mais lan laa lay jàppale?
Yaa ngi dégg.
Ba ma la waree jàppale dañ la tëjee, dama laa fayal jàppale la.
Waaw, loolu kay ma la ci sant di la gërëm.
Kii mooy man maay moom.
Ah.
Waaw, nay leer. Te sama biir kër nga nekk nag tamit.
Laay nag, Kaa ma wax la nag.
na leer.
Gis nga cas bii, cas bii ma yor, am ci ay preuve yu leer naa ñu sama téléphone bii. Da ngay mën a def glace mu nooy nepp sedd guy. Munoo ko. Ah, defal attention de.
Man amul lu may def attention de.
Te yow
sa ndodd samay million mi ngi ci de.
Te man yow laay, yow war ngaa mën a nëbb sa jabar ak waa kër gi ne leen Kaaw mi daa ëmbal, nga nekk ci ginnaaw may ko doole.
xoolal Noppil.
Ah, yow war ngaa mën a may Kaaw doole.
Wax jooju.
Ah.
Bu jibee ci sama biir kër gi, mooy sa génn. Yéegal, maa ngi ñëw ñu waxtaan.
Waaw, yow tamit bu jibee mooy sa fase.
Kan lañ may fase?
Dañ lay ñaan baat di.
Ci lan?
Sama rakk su may dem maa ngi moom ay ànd di.
Loolu nga yaakaar?
Waaw.
Sacha, yéegal. Te maa ngi xaar ba loolu jib kaw, dugal. Dugal.
Déglu ma wax la.
Pochette bi, pochette bi. Bu ko tijji, Day dem.
bàyyi maag moom. Day yéegal pochette bi, demal.
Xam nga lu ma la yëgal?
Demal.
Sow, damaa bëgg nga déglu ma ñaari baat. Man du ma ragal, xam nga loolu. Faalew ma la ngay xutoo xutoo noonu. Yow yaa nekk ci ginnaawam doon avocat.
Pochette bi.
Kaay.
Demal.
Bu ko tijjee laay wax.
Kaaw, ñëwal. Dama ciy génn de. Ñëwal.
Waa koñ bi kaay leen xool waa koñ bi. Ay waay numéro. Ka xool sax yow, est-ce que mën ngaa biiral sa caaya bu cëkk bi? Yow xamoon nga ne naa la jàpp li nga ma yàq fii. Nañ dem.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man.
Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah. Lal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Sëriñ Abdul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Sëriñ Abdul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.